Waaw, sëriñ bi laaj sëriñ bu mat sëriñ naka lañ koy xame ak lan mooy ay meloom. Kooku laaj bi dafa mel ne jaaroon na fi, yaakaar naa boo ne xaw a mel bokk yàggut. Dama ko gàttalal rek te mu xool laaj boobee, xam naa mu mottali ko. Sëriñ bu mat sëriñ day sëriñ bi ay meloom bokk, melooy sëriñ bi nga xam ne jàpp nañ ne ku mat sëriñ la. Sëriñ bi leeral na ko ci bërëb yu bare bari, wax na ca majmuwa ba, wax na ci lu bare bari majmuwa bi si Abdou Lahad génne woon ay dénkaan yu bare bari yoo xam ne da cay leeral mbirum sëriñ ak ki nga xam ne moom lañ war a topp. Wax na ne fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu lil ilahi bin nawaasixi, teg ca fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Mooy booy soobu nanga ko jaare ci sëriñ boo xam ne bu mën a yare lay doon te mën a laabire boole ci, di la wommat jëme ci Yàlla, jaare ko ci nag di la laabire, mooy di la tegtal yoonu sëriñ. Léeg-léeg ma misaal ko ci ki nga xam ne dafa jàng ba war a def doctorat wala mu war a bind daal teesam, faw mu am koo xam ni moo koy israaf, encadré ko ci lu mu bind di ko wan, mu di ko toppal, di ko labiré, di ko jubbanti ba keroog mbir mooy jub, ñu doo ko jox diplôme bi. Loolu moo xaw noonu la xaw a demee. Mooy sëriñ kon da lay tegtal rek ak di la leeral ak di la labiré ak di la jubbanti, di la teg ci yoon. Loolu nag moom day fekk moom mu jaar ca yoon wa, xam ndigali sunu borom bi muy sharia, xam itam lu bari itam ci yoonu Yàlla wi nga xam ne ci lay sóob nit ñi. Loolu nag mooy tax fu nit ki na fu taalibe bi naree jàdd ba mu nar a dugg ci lu dul noona, mu mën ko ca génne. Moo tax sëñ bi wax ne fa man taallaq bi waasilin wasal, koo xam dafa nekk ci yoonoo, jaar ci yoonoo ba àgg, kooke boo ajoo ci moom faw nga àgg, faw nga dem, faw nga jege Yàlla. Am na feneen fu mu wax ne wa man araada al qurba min rabbil wara falyatluban shaykhan, maanaam ku bëgg a jege Yàlla na wut sëriñ. Waaye foofu xam nga bayt yi ci topp da wax ne inna imtithaala amri shaykhin aarifi yufdil murida li dawil maarifi. Mooy sëriñ bi na nekk ko xam Yàlla, xam yoonu Yàlla, kooke moom ngay boo toppee ay ndigalam faw mu yóbbu la ci nga jege Yàlla, yóbbu la ci itam maarifa billahi subhanahu wa taala. Am na feneen itam foo xam ne sëñ bi wax na fa ne sëriñ bi nga xam ne moom lañuy àndal ay xeet lañ. Wax na ne man tawajjahati naasu ilayhi wa tawajjaha huwa maahum ila nafsihi aw ila anfusihim dafaahum rabbu nnaasi ila nnaar allati waquduha nnaasu wal xijaara. Wax na ne bépp sëriñ boo xam ne boo àndeek moom dalay jëmale ci boppam, mbaa mu jëmale ci la sa bopp, mbaa mu jëmale la ci sa bopp yow. Maanaam ci sëriñ boo xam ne da ngeen a ànd di topp bànneexam moom sëñ bi, wala muy topp sa bànneex yow taalibe bi, sëñ bi mel noonu nee na ñoom ñaar ñëpp Yàlla dana leen baare, dana leen maase dugal sawara. Waaw, kon loolu melo la woo xam ni desu ko topp sëriñ, mooy topp bànneex. Am na weneen melo itam moom wax wa kullu cheikhin ya'muru wa yanha bi xayri idnin min Allahi tabaraka wa taala wa min rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wa ya'muru min jihati nafsihi aw yanha min jihatiha fa dallun mudil. Sëriñ boo xam ne itam dafay digle mbaa muy tere ci lu dul ndigalul suñu borom tabaraka wa taala ak lu dul ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dëppwut ak sariya rek la bëgg a wax. Ndax la muy digle la muy tere lépp ci bakkanu boppam ak bànneexi bakkanam ci lay dellu. Kooke nee na ku réer la tey réeral. Waaw, moo tax leeral na sëriñu tërbiya ay meloom, faw mu xam nit ñi, faw mu xam sariya, xam atte sariya yi, xam wëlbatikuy mbir yi, yooyu yëpp nag lu ci ne da koy dund. Waaye ca mujj ga dafa wax ne loolu lépp li koy may sëriñ mooy waraxun saadiq, mooy faw mu sàmm bu wër a wér, sàmm gu dëggu. Waaw, amuk sàmm, ragal Yàlla day weesu ragal Yàlla, waaye day àgg ci li ñuy wax sàmm al wara as saadiq boole ci. Waaw, ñaareel ba itam du gis boppam, adamu ridaahu an nafsihi, du gis boppam, du gërëm dara ci boppam, day yaakaar ne moom moo gën a ñàkk solo ci jaam ñi.
Wa zuhdun kaamilun, day dëddu àdduna itam, dëddu àdduna gu mat sëkk. Si dëddu àdduna ga la koy lal mooy ngëm Yàlla gu dëgër ci xolam, nga xam ne ngëm Yàlla googu moo ko yóbbu ci bàyyi lépp lu may Yàlla, nga xam ne xolam Yàlla kese moo cee ne, Yàlla kese itam moom lay dàkk, moo koy tax a jóg, moo koy tax a toog, moo koy tax a yëngu, moo koy tax a dal. Te boole kook nag teggin yu mat sëkk yoo xam da ko jële ci, maanaam boole kook yar boo xam ni tërbiya goo xam ni da ko jële ci ku mën a tërbiya, maanaam moom mu amoonub sëriñ boole ci bu ko jaarale foofe. Sëñ bi sax foofu ci majmuwa bi da cee tegtaloo waxi Abu Ali as-Saqafi as-Saqafi ji mu wax ne nit ki bu dajale woon xam-xam yépp, lu ne mu def ko itam, ànd ak tarixa bu ne mu dugg ci itam, kooku bala nga ànd ak moom na fekk mu amoon ab sëriñ njëkk, waaye koo xam ne mësta amul sëriñ fenn, kooku bu la ànd ak moom. Loolu sëñ bi wax na ko ci majmuwa boobee. Ba tey meloy sëriñ bu mat sëriñ mënees na ko déggee ci li sëñ bi wax ne kullun min al qawmi cheikhun aalimun wariun minhum murabbin bi adkaarin wa xaalaati, minhum muraqin bi xaalin waxdahu abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati, kullun xabiirun bi adwaai alqulubi maan yakfi almuridina anwaa alshaqawaati, kullun karimun taqiyun du hudan wasaxa yumdi nasixata fi kulli albariyaati, yamxu bi taqwa xuduud annafsi jumlataha, yaci culuman min almawla saniyaat, yubdi tariqata ahlillahi waadixatan lilmuhtadina jamican bilfuyudaati, kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizin li futuxaati. Wax ne gaañoo ñi ku ci ne ab sëriñ la, waaye sëriñ bu am xam-xam la, xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Xam-xamu zahir mooy xam sariya, baatin mooy xaqiqa, mooy mbiru tasawuf ak yoon Yàlla ak liy defar xol ak yu demee noonu. Waaye ku sàmm la doon, ku sàmm la itam, maanaam ab sëriñ day sàmm ba pare day mën a tërbiya, day xam ne ñuy tërbiya ci azkaar ak ci xaal, ndax du ñëpp ay azkaar moo leen di mën a tërbiya, am na ñoo xam ne xaal ay axwaal moo leen tërbiya. Day wax ne itam kenn ku ne ci ñoom gaañooñu muraqin la bi xaalin waxdahu abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraat. Am na ñoo xam ne dañuy tarqiya rek la ñuy def ci seen xaal, nga xam ne boo leen gisee sa xol leer dana ci tabbi goo xam ni ci bët yiñ lay xool, gis gi nga leen gis dana def ci sa xol leer goo xam ni dana la jural nga amaat pas-pas ak yitte joo xam ni dana yëkkati sa yitte ak sa pas-pas ak sa pastéef. Waaye am na ñoo xam nag dañuy boole ñaar yëpp, di tarbiya ak di tarqiya bil ishaaraat yi. Wax ni itam ñoom it dañuy xam jàngoro xol yi, waaw. Wax ni itam ñu baax lañuy doon te tabe te ragal Yàlla te jub te itam di labiré waxtu ne, te ñëpp lañuy labiré, waaw, duñ ci seetee kenn. Ci seenu ragal Yàlla nag ci lañuy fare mboolem bànneexi bakkan yeeg yi nga xam ne mooy taqal bakkan. Waaw, te itam dañuy am xam-xam yoo xam ne suñ boroom ma leen koy jagleel. Ci xam-xam yooyu nag lañuy jaare ba xam yoon wa gën a gàtt ci jaam bi ak murit bi bu ñëwee ci may ko ngërëmul Yàlla. Dañuy leeral itam waxtu wu ne yoonu Yàlla di ko jàngale ngir nit ñi ca bëgg a jaar man caa jaar. Dañuy am it pas-pas ak pastéef boo xam ni waxtu wu ne day yéeg, day gën a yokk. Waaw, mi ngoog ngir mi ngoog. Kon sëñ bi am na feneen fu mu wax ne wa wajaba taatu man yaxfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul. Ñi ñuy topp war na ñoom, ki ngay topp dafa war ñu topp koo xam ni day xeeñtu yonente bi, mooy day topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Am na feneen fu mu wax ne wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Mooy képp koo xam ne dafa boole xam-xamu fiq, mooy xam sariya, xam-xamu tasawuf, mooy xam ni ñuy jëflanteeg suñu borom, li ñuy wax tasawuf rek ak ixsaan, mooy xaqiqa léeg-léeg lañ koy wax, léeg-léeg ñu wax ko baatin, ilmul baatin, yooyu yëpp benn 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 bi la. Loolu nag ñaar yooyu ku ko boole xam leen, Géeju ca kookee lañ war a topp. Loolu sëñ bi wax na ko. Kon moom mbir mi daal mi nga ko, loolu daal mooy li ci sëñ bi wax. Gàttal gi nag mooy kon faw na xam te ràññee, xam maanaam xam mbirum sariya, te xam yoon Yàlla, te xam jàngoro xol yeeg ak ragg-ragg yeeg ni nga xam ne noonu lañ koy saafara, te amoon moom it ab sëriñ boo xam ni da ko jaarle foofe ngir mu mën caa jaarle waat keneen. Mi ngoog. Kon loolu mooy gàttal gi. Teewul nag da nga gis koo xam ni masalan ci sëriñ si mën naa bañ a géeju ci sariya, waaye mën a lool defar nit ndax leeru Yàlla ki fees xolam. Loolu nag am na moom. Waaw, am na ñenn ci nit Yàlla yi ñoo xam ni dañuy bari lool, maanaam duñ xam xam-xamu sariya bii nii, waaye nag dañuy géeju ci xam-xamu xaqiqa. Waaw, ñooñee nag itam mën nañoo defar. Waaw, wallahu taala huwa al alim. Li tënk wax ji nag mooy li Shurayshi wax ci raayam bi, raayam bu siiw boobu mu tudd ko anwaaru sarair wa sarairul anwaar. Moom lam ci wax ne: wali cheikhi ayatun ida lam takun lahu fama huwa illa fi layaali lhawa yasri, ida lam yakun ilmun ladayhi bi zahirin wala batinin fadrib bihi lujajal baxri. Te mooy sëriñ bi bu fekkee ne am na ñaari màndarga yoo xam ne, am na màndarga yoo xam ne bu ko amul, am na ñaari mbir yoo xam ne bu ko amul, xamal ne ci bànnee xam la ne. Mooy bu amul xam-xamu zahir bu wér, mooy xam-xamu sharia, amul xam-xamu baatin bu wér, te mooy xam-xamu tasawuf. Nee na bu ci amul benn ci ñaar yooyu, nga sànni ko ca géej ga, nga sànni ko ca géej ga. Waaw, loolu nag xaw naa dëppook lay sëñ ba wax rek ca majmuwa ba. Ma fàttali itam ne loolu yooyu sëñ bi wax ci ni ñuy xamee sëriñu tarbiya ak sëriñu tarqiya ak sëriñu jàngale, loolu daa mel ne Cheikh Zarruq moo ko wax, mi ngi ci téere Cheikh Zarruq yi, daa mel ne ci Cheikh Zarruq la ko jëlee. Wallahu taala huwa al alim.